Lañ leen waroon a waxtaan ak yéen mooy lu jëm ci sunu diine. Diine ji nag yóbbaale leen diine ak dunya. Ginnaaw yéen ñëpp nag jaar ngeen fi ñu leen xamale woon yaar yooyu, muy seen diine. Kon soññi ak sant ak ñaan rek lañ ciy teg. Xanaa bu nay am, bu day am loo xam dañ ko ci teg ci soññee rek, mooy ñaan sa Boroom nun ñëpp mu musal nu ci mbooleem gàllankoor yeeg ndog yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi ci réew mi ak bitim réew, yarub dongay tarbiya ci daara yu fasantikoo te yaatu lool ci biir réew mi, ci ay gox yoo xam ne yu naqaree yare la. Depuis 1934, jëmm ju tedd joo xam ne day boole di jàngale, di yare, di tarbiya, yoral leen seeni aajo, muy guddi ak bëccëg. Boo tolloo ci ñu war laa jàngal ab liggéey, moo la koy xamal, waaye itam xamal la sa boroom ba nga ragal ko lool. Nga toll ci jël soxna, mu jëlal la ko, yoral la ko, yor seenub dundu. Waaye du yem foofu, dalay doon koo xam ne dalay toppatoo sa wér gi yaram waxtu wu ne, saa su ne, sa giirug dundu. Doxin wu tey wa ak fulaam, kàddoom yu neex yi ak yitteem, moo mën a muñ, xajoo ku ne, noo mën a mel mu lay yërëm. Sëriñ Tuubaa Seex Saalihu Mbakke Ibnu Xaadimu Rasuul, mu bàyyi fi nag liggéey boo xamante ni liggéey bu rëy rëy la, social. Majmahun Nurayni, fan lañ jëlee seen xalaat yi? Jëlewuñ ko fenn, du ci école, du ci benn barab boo xam ne dañ leen koy jàngal, xanaa kay ci daaray Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saaliw, moom mi loon wan ne yoon waa ngi nii, te lii mooy social. Mbokk yi, gaa yi tàmbali nañoo gis bintub muxjisa la ñu sang bu tedd ba sunu yaakaar ja wax, muy Sëriñ Seex Ahmadu Mbakke, social.
Majmahun Nurayni, Sëriñ Saaliw moo xool njaboot gi ko Sëñ Tuubaa booleeloon ci liggéeyam bu mag bi di tarbiya, mu dajale leen, tudd leen Majmahun Nurayni. Bi mu leen koy tuddee, daf leen wax ne leen tur wi bari na daayira yu ma ko daan jox, waaye ci Majmahun Nurayni laa daan yem ak ñoom. Waaye xam naa ne yéen yeyoo ngeen ne egg ca fii fawaa'idi daarayni ci. Alhamdulillah. Am na baatub social nag moom, loolu ay jëfam la yu mu daan jëflanteeg donga yi ci diir bi ñu duggee ci loxoom ba bañ cey génn, ba keroog mu fi bàyyi ko. Donga bu ci ne loo mas a nekk ci aw mettit, aw tiis, xat-xati àdduna, Sëriñ Saaliw fekk na la ca, def ca la mën lépp. Ginnaaw bi mu wuy jee Sëriñ Tuubaa nag, donga yi ne loxob yërmandeem boobu, loxob ndimbalam boobu mu tàllaloon ci sunu biir, war nañoo am kersa di ko bàyyi muy laal suuf. Moo tax ñu taxawal mbooloo mi, jël ñaar yëpp nga xam ne lenn li ay waxam la, muy Majmahun Nurayni, jël la nga xam ne muy jëf ay jëfam la, muy social, ñu boole ko muy social Majmahun Nurayni. Muy liggéey boo xam ne nag, mbokk yi, képp ku mas a jaar ci loxol Sëñ Saaliw, donte benn fan nga ci am, te yëg ci sa bopp ne ndimbalul Sëriñ Saaliw mi ngi ci yow, waroo seetaan njabootam gii tolof tolofi àdduna di dal ci seen kaw teñ mën a am dara luñ ci def ba dimbali leen. Lu yomb la nag ngir nga bokk ci. Ginnaaw boo bokkee ci dongo yi ba noppi wala ci soppe yi, da ngay adhéré wu ci benn carte 1000 francs boo xam ne nii moom ngay jënd ci diiru at bi. Loolu mooy carte membre. Dëgg la, ku nekk bokk nga ci dongo yi ba noppi, waaye boo jëndee carte membre day firndeel ne engagé wu naa ci liggéey bi ñu woowee social Majmahun Nurayni. Su ko defee, weer wu jot nga joxe sa addiya 1000 francs. Soo ko mënee joxe ndoo baax na, soo mënee weer wu jot nga joxe baax na. Waaye li am solo mooy nga xam ne li nga jaayanteeg Serigne Saliou ci social bi, la ca gën a tuuti mooy 13 000 ci at mu nekk. Waaye nag xam nañ ne dongo yi buñ maase woon ñoom ñépp ñëw, kenn ku nekk di joxe 13 000, alal lay doon joo xam ne nii Kenn du xam na muy toll.
Daara jooju nag moo mujj lëkkale dongay tarbiya ci réew mi ak bitim réew, ñu boole ñett: déggoo, manko, yëgoo, fas yéene jëfal Sëriñ Saaliwu loo xamante ni fun ko taxawal ñu xam ne seen sang bu tedd ba def na ci ñoom lu ñuy yéem waxtu wu ne. Te mooy social bii nga xam ne mbooloo mu yaatoo yaatu la, am doole lool, taxawal ay banqaasam nag ci biir yuy lëkkale liggéey bi, kenn ku ne am ca lu la ca war, mu am ñoo ko àndal di ko doxal.
Ginnaaw bu ñu taxawalee liggéey bi, lañ xam ne mënut a ñàkk ñu wutal ko am nos. Moo tax ñu wut ay kuréel yoo xam ñoo ŋànk liggéey bi. Te ca jiitu mooy bureau bi, muy président ak ñi ñu toftal ci moom, trésorier ak adjoint, secrétaire général ak adjoint. Ñu am lu ñuy wax comité directeur, nga xam fa la ñuy jaarale xalaat yi. Am lu ñuy wax majlisu suure, muy mag ñi nga xamante ni ñoo ñuy conseiller ak di ñu jox ay ndénkaan. Mu am nag ay commission, muy commission communication, commission massification, commission coordination, commission bi nga xam ni mooy ñaanal way dawlu yi, commission agricole, muy ñi yor wàllu mbay mi, ak commission finance, ak commission bi yor wàllu saytukaay yi, mooy ñi nga xam ni ñooy saytu ak di xool ñi nga xam ñoo aajee ndimbal li ak ndimbal li jëm ñoom naka lay toll. Lii daal ci tënk mooy ñi ëpp ci ñi nga xam te ne ñoo yor wàllu liggéey bi ak commission bi nga xam te ne ñooy jaay carte membre yi ak reçu yi.
Ba tey kuréel gàngoog di kuréel goo xam ne buñ na kuréel, xel yépp dem ci ñuy waaj a taxaw dend di waaje am lu ñuy bokk. Mbokk yi, loola waral social. At yii nag ñu weesu yépp ci ginnaaw, jot nañ cee def ay liggéey yu rëy, waaye liggéey yooyu xaalis bu bari lool moom lañ ciy génne.
Bilan social bi si 4 at yi nga xamante si ni dépensé na ko lu jëm ci wàllum kër yi ak mbay mi ak malaat yi ak lu aju ci ndimbal yi. Année 2019, social bi financé na 1 million 200. Année 2020, social bi financé na 9 555 875. Année 2021, social bi financé na ci alal 10 465 845. Bu dee année 2022, social bi financé na ci 10 243 990. Soo boolantee 4 at yi yépp nag, total mi ngi lay jox 31 465 710 yoo xam ne si ni man la social bi saytu na seeni mbir ba taxawu ko.
Social Majmahun Nurayni, lii ngeen dégg ñu wax ko lépp nag, li ko dajale diggante 2 dërëm ak 5 dërëm yu ñu taqale, mu toll ci weer wu ne 200 dërëm, at mi yépp di 2400. Loola la ñuy dajale, naxam du asaka ji sax moo koy joxe. Kon la nekkul asaka te nekk mbooloo, ndax duñu yëg, ndax duñu dégg, ndax duñu bàyyi xel Sëriñ Saalix? Lii moo waral ñu taxawal ay mbooloo yuy saytu nag ñi tawat, ñi am jafe-jafe, ñi am ay problème, rawatina problème àddina, ñi nga xam ne dañuy néew doole ba jéggi day wa, te nag duñu mas a wax seeni yitte ngir ñu fajal leen ko, ngir fa ñu jaar seen ngor mayu leen ko. Looloo waral ñu tànn ay ñenn net ci donge yi ñoo xam ne ñooy saytu loola, di ko lijjanti ba man leen a jàppale ci jàppale goo xam ne seen kàddu du jóg, seen tànkit du dox. Loolu social bi di ci liggéey liggéey bu rëy, muy fekk si leen seeni barab, am lu bari lum def ci ñoom, yemu ca dalal seeni xel.
Social Majmahun Nurayni, kuréel gii nga xam si mooy commission de santé et des cas, ñu gën koo xam ci saytu des cas, yor di doon kuréel gi nga xam si moo yor lépp lu aju ci wàllu ndimbal ci social Majmahun Nurayni, ñoo dikk di leeral mbokki taalibe yi bilan bi nga xam si social bi def na ko ci ay ndimbal, ay taxawaay ci diirub 3 at yi. Loolu nag buñ ko seetloo, Ay pàcc la. Ñu njëkk pàcc gi nga xam si moo jëm ci wàllu faj, nga xam si moo ci ëpp solo. Loolu nag day mel ni buñ seetloo li nga xam si def nañ ko ci diiru 3 at yi, day mel ni malade yi ñu jot a dimbali toll nañ ci 433 personnes. 433. Loolu lañ jot a dimbali ci aw nit. Loolu nag boo xoolee xaalis bi toll na ci 21 millions 900. 21 millions 900 yooyu yëpp nag ci limub malade yooyu toll ci 434, lépp ci ñoom la dem. Ci biir loolu nag malade bu nekk la nga xam si saytu nañ ko ci yow ba gis ko ci sa ndimbal fa mu war a toll ak fa sa aajo toll, yëkkati nañ somme bu toll noonu dimbaleel la ko ci biir 21 millions, 21 millions 900 yi. Ñu ñëw ci pàccum ñaareel bi nga xam si mooy li nga xam si social dana ko taxawee ci at mu jot, muy ndimbal yi nga xam si social bi da koy def di ko jëmale ci mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Loolu nag buñ seetloo diirum 3 at yi jot nañ cee def 5 millions 400 ci ay ndimbal yoo xam si dafa jëm ci wàllu koor, ci mboolem loo xam si ab jullit mën na ko dimbali ci wàllu koor. Ci diirum 3 at yi social bi def na ci 5 millions 400, muy 5 million ak 80 junni. Bu ñëwee ci pàccum ñetteel bi mu jëm ci wàllu taxawu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci wàllum dëkkuwaay. Loolu nag day mel ni diirub 3 at yi defar nañ ci ñetti kër yoo xam ne si dafa sonn, mooy kër goo xam si ñoo ko tàmbalil borom ba jox ko caabi jox ko ko, ak yeneen ñaari kër yoo xam ne si dañoo fekkee seen borom tàmbali ko néew ci doole ñu àggale leen ko. Loolu nag tam social bi def na ci alal ju baree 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 bare. Mu mel nag ñetti kër yooyu nga xam si jot nañ ko liggéeyal, muy tàmbalee ko du début à la fin. Loolu nag boo ko seetloo dafa doon alal ju baree baree bare ak ñaari kër yooyu jot a àggale ba somme bi sax mu ne su ko xam, ndax ñi ko doon def taxawaay bi ak pësteef bi ak yéene gi ñu yéene woon mbokki taalibe yooyu, lor gi ñu lor woon ci dëkkuwaay ñu am ca sensé fuñ dëkk. Loolu dafa tax alal ji fu ñu la doon bàyyikoo mbokki taalibe yi kenn ku nekk di jaayante ci mboolem lu ñuy tabax di ko sondale kër. Loolu moo ci amoon. Ba ci kër gi nga xam si mujj dañ ko moom lañ mujj tabaxal suñu mbokkum taalibe, ñoo ngi ko tàmbali ci ginnaaw tam xarit gi, te bi safar gi duggee rek borom sañ nga xam ne boo xoolee diiran bi lépp un mois la, ndax mbokki taalibe dañoo boole woon di joxe seen alal boole ko futtiku ñëw di liggéey ngir mbokkum taalibe moom mën a sañ ci këram balaa màggal Tuuba.
Jaayante yi nga xam ne war nañ koo bàyyi xel ci biir, ndax xam ngeen ne ay tool dafay laaj machine, dafay laaj waajal lu jiitu suñu borom di taw. Loolu lépp nag tax na social bi waajal ay tool yi yaatu, di yokk wàllu koppar yi ci wàllu mbay, lu ci génne mën a delluwaat ci ñi nga xam ne dañ koy aajowoo, te buñ sañoon saa buñ tàllalee seen loxo jëm ci social mu mel ni Serigne Saliou Mbacké mu tedd mi lañ ko tàllal. Loxo boobee nag mooy loxo social bii tey ngir ñu bëgg am yéene tàllal ko, muy loxob Serigne Saliou Mbacké ba nga xam ne moo daan faj aajo yi ca loxom bu tedd ba. Bàyyi leen itam ak soxna yi nga xam ne ñoom itam ñu leen di jàppale ngir ñu am loo xamante ni duñ mas a taxaw fenn ñu leen di yërëm. Loolu social bi di ci def ay jéego yu am solo. Kon ay ca murit, ay ca murit ci soppe yi, ay ca murit ci ñi nga xam ne ñooy njabootuk Sëriñ Saalix ci social bii 200 ak jaayante waxtu wu ne saa su ne ngir lii ñu bëgg jën a jëm kanam. Mel na ni ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saalihu Mbakke wan nañu yoon ci nekkam. Waaye social Majmahun Nurayni weer wu ne li muy génne ak mbooloo mi ni mu toll, lenn rekk mbokk yi moo ma xaw a jaaxal te mën naa jaaxal ku ne ci nun. Ñun xajuñu ci benn soxla muy njabootuk Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saalix ak jamaatu rahma. Bañ ko waxee Sëriñ Mamor Jaara da koo firee ni ak jamaatu ñu ne tekk, mu ne rahma lun jéem man ko. Xanaa kon wax ji delsiwaat na ci sunu yaakaar ji Sëriñ Seex Ahmadu Mbakke. Waaye bu ñu booloo man nañoo def mucjisa. Loolu nag foofu lañ toll fa séenee def nag baat boobu wuti ko, muy xajuñu ci dara ñun dongay tarbiya yi, ndax mbooloo lañu te liñ ñuy laaj tuuti na. Kan moo ko doon def? Kenn, benn loxo moo boole woon lépp di ko def, moom Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saalix. Kon kooku Duñ ko sax jege mbaa ñu gis pëndëm, xanaa jéem ko roy ngir jéem a am ca la mu am. Mbokk yi, lu mën a xew mooy social bii nañ ci gën a taxaw, nañ ci gën a farlu. Jar na sax ñu joxewandoo benn yoon sunum at, joxe jaayante, di xaar kaar bu daw ñu def ci sunu alal, yàkkamti sax ne ndax ndigal ñëwagul, def ci sunu ñaq. Yàlla na Yàlla def dara ci sunuy poos, may ñu xol buñ ko mën a joxee. Waaye nag jublu cee sant Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saalix. Waaye Yàlla nañu Yàlla fayal ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saalix. Mbooleem jëwriñ yépp ñu ngi leen di ñaanalaat ak fu dongab tarbiya mën a nekk, ñu gën a bàyyi xel sunu kilifa yi, sunu mag ñi, gën a joxante loxo. Social bii ñu jàpp ko nag bu baax a baax a baax a baax. Sopp yi ci biir, ku ci dugg Yàlla na fi fekk loo xamante ni da nga ko mën a jariñoo am at. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm fii, defal ñu jàmm ëllëg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pàcc mii ngeen nekk, benn jaamu Yàlla féetewu ko kaw. Boo amee fulla nag, doomu Sëñ Tuubaa wax la lu demee noonu, loola da nga cay ngoy ca loola la nu ne te du nu ba.
Mbiru sëriñ bi la, parce que loolu dafa war a yaatu, ndax day wane rek moom fi mu jaar bi muy tàmbali, ni daara yi meloon. Donc jàpp naa ne tey yéen jàppaleen ne rek yoon bi mu jaar faw mu ñu fay jaarale.
Day liggéey boo xam ne nii liggéey bu am solo, boo xam ne kenn ku ne boo ko xoolee ci sa bopp rek da nga xam ne mbir la moo xam ne lu mat a sonne la, lu mat a farlu la. Dëppoo it ak bëgg-bëggu sëriñ bi lool nag, mu doon loo xam lu mu bëggal boppam la. Yaakaar naa ne loolu moom rek jaroon na taxaw ci, jar na xar ci sa tànk tubéy.
Liggéey ëpp ko solo ci diine, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ni ko tabax jumaa ju tuutee ni tàggum përëntaan ci kaw suuf, ëllëg daañ la ko defalal 100 kër ci àjjana. Waaye ku fekk jullit bu xiif nga jël benn tibb dugal ko ci biiram mu suur, moo gën tabax ju niy jàkk. Kon nag nga xam ni kon dimbalante lépp ci nit ñi la ne.
1000 francs nga fexe ba mu tàbbi ci kees gi, ndax li ñu ciy def jar na lu ëpp loolu, te résultat yi muy génne it ñi kiy teg seen bët xam na ne jar na lu ëpp loolu. Kon lépp loo xam ne lu koy doxal la, ñu ngi ciy soññ suñu bopp, di ci soññ mbooleem ñu nu seqal liggéey wi, te ñaan it suñu borom teg ci loxo.
Maa ngi soññi sama bopp nag, di soññi mbooleem koo xam ne ma ngi dégg sama kàddu. Carte membre 1000 francs nan ko dagg, reçu 1000 francs nan ko dagg, weer wu jot muy 12 000, carte membre muy 13 000. Maa ngi koy sàkku ci mbooleem koo xam ne ma ngi dégg sama kàddu.
Jàppal ne sa 1000 francs boobu bu fi tàbbee wala sa 12 000 yooyu, benn malade ñëw si malade dongo sëriñ bi, ñu faj ko ba mu jóg, jàppal ne yow la nga fa dugaloon moo faj mboolem malade yi fi jaar.
Socialu Majmahun Nurayni liggéey la boo xam ne yaakaar naa képp ku ko umpule da nga xamul jëf ji muy jëf. Te it yaakaar naa warul ump kenn, ndax day mel ni avant daanañu dégg toujours ñu dugg ci ay groupe WhatsApp di laajal nit ay addiya, te gëj naa am ci nit ku wéradi. Wéradi mënul xaar yenn yi. Kon ñu ngi woo waa kër Serigne Saliou ak fu ñu mën di nekk.
Nit ki boo ko bëggee dimbali, balaa ngay faj yaramam, xelam ngay jëkk a dalal. Donc je pense que loolu au moins ni ngeen ko waxee leer na, te boo leen ko ñoom ñaar kenn du leen taxale, ñoo ànd. Wér gu yaram, ni ko OMS définir sax, mooy sa yaram wér, sa xel wér, sa xol wér, sa xel dal. Donc kon boo bëggee faj nit ki te lijjantiwoo environnement social am rek, daanaka yàq la.
Fii moom lu ngeen fi amul da ngeen ko sàkku. Waaw, li am solo mooy maanaam lu ci seen itte naa ko yëg, dañ seet nuñ ciy doxe, te lépp ñoo koy ànd, ndax li lenn lu ma gën a ñor loolu amul. Sëñ bi daf ma daan wax ne liggéey bii ngeen di liggéey, man maa ko waroon def ci nit ñi, ndax dañu bàyyi seeni itte ak seeni dëkk ñëw gane si Sëñ Tuubaa. Kon seen lépp man la war. Kon def bi ngeen koy def, na ngeen xam ne man mii ngeen koy defal.
Ñoo ñëwoon tey jii, xëyoon ci ñi nga xamante ni bii dañoo nekkoon ci marché bi, Yàlla dogal teg leen ay natt ci wàll lakk-lakku alal, ci ndigalul Sëñ Abdou Ndiaye mi nga xamante ni moo jiite Majmahun Nurayni. Am ñu mu waxoon ku mel ni Serigne Bassirou Ndaw ak ñi mu ko àndaloon ngir ñu dajale mbokki taalibe yi, ñu dajale seeni wërsëg, ku ci nekk la Yàlla wërsëgale, ngir dimbali ñi nga xam ne ñoom lañ séq, ñoom amoon jafe-jafe lakk-lakk yooyu.
Social Majmahun Nurayni fii fawaahidi darayni, lëkkale dongay tërbiyey Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbacke ak soppe yi. Waa social Majmahun Nurayni am nañu xel, am nañu xam-xam te fas yéene defar Sénégal. Waa social Majmahun Nurayni am nañu ngor, di ay jullit, di murit, jëf yiw di seeni na meel. Waa social Majmahun Nurayni coopérative, seen yéene mooy développement santé ak social. Waa social Majmahun Nurayni jar nañu roy ñii seen doxin wii bu yaatoo lee ñu dàqi fi ndóol.